Yegg si nañu ci xibaaru yéenekaay yi, ñu fas yéene ko door rek Walf Quotidien. Dikkaat na ci loi d'amnistie mi nga xamante ne daanaka ñu bari ñu ngi koy xaar ñu waxtaane ko ci Assemblée nationale ngir mun ko fee neenal. Yéene cabinet nguur gi ci jamono ji ñu ngi ŋàbb paaka ñaari boor, moo xam ñoom ñu jëfee loi d'amnistie bi jëlee ko fi. Buñ ko defee rek war nañu la ñu jotoon a tënk ak njiitu réew ma woon di Macky Sall. Bokk na ci tamit bu ñu neenalee loi d'amnistie internationale gi, day fekk ne dañoo bëgg daanaka jëfee càkkuteefu askan wi, ndax ñu bari bëgg nañu ñu neenal bi la loi d'amnistie internationale d'amnistie ngir fexe ba itamit yoon am ci ñi jota faat ak bunduxataal ak bakkan yi fi jotoon a rot te mu ëpp 80 bakkan. Ba tax na bile loi d'amnistie daanaka tàmbale naa jur coow ci nguurug Bassirou Diomaye Faye. Ñu xaarandi la cay tukkee ci Assemblée nationale, ndax dañ ko fa jaaree neenal wala boog fexe ba itamit ñu mun ko bàyyi mu wéy ci suñu assemblée bile, rawatina ci suñu réew. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien. Yéen kaabi di Tribune xëy dalal Maître Aïssata Tall Sall, député bi ma ngay dànkaafu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ne bile loi d'amnistie daanaka buñ ko neenale mun nañoo sànq état de droit bu Sénégal. Bokk na ci loi gi, Aïssata Tall Sall avocate bi jot na fàttali ne ci la kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye jaar ba génn kaso. Loi d'amnistie bile moo leen génne ca ndungu sin benoone ñuy jiite réew mi tey. Askanu Sénégal nag di xaar fan la nguurug Bassirou Diomaye Faye di mu jekk bile loi d'amnistie. Mu ngi ci yéen bi di Turbine. Yéen bi di L'évidence mu ngi ñuy dégtal lu aju ci Assemblée nationale. Assemblée googu nag daañu xam kan mooy jiite bile pencum ndaw réew mi. Yéen bi ne ndax Ousmane Sonko lay doon, ndax Ayib Daffé, ndax El Malick Ndiaye, ndax Amadou Ba, ndax keneen ak keneen lay doon. Waaye nag tey jii la ñu fas yéene taxawal 15eelu législature bi. Mu ngi ci yéen bi nga xamante ne mooy L'évidence. Dikkaat na itamit ci bureau Assemblée nationale na mu war a tëddee, ne daanaka la cay ëpp Pastef moo cay am doole, ndax Pastef wane na dooleem ca pencum ndaw réew mi. Lu toll ci 100 député ak 30 la gàddu ci bile Assemblée nationale. Yéen bi di Le Mandat dikkaat na ci bëccëgu ñu jagleel fàttaliku tirailleurs yu Sénégal yi ñu jotoon a boom ca Caaroy 44, toll na ci 80eelu atam. Tax na njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma ngay wut solution, bëgg na ñu leeral la xew déggantaan ca Caaroy 44. Yéen bi di Yor Yor gi ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye doot naa delloo njukkal yooyu de tirailleurs yu Sénégal, waaye jàpp ne tamit duñu mos a fàtte mukk la xewoon ca Caaroy 44, nañu boomee doomu Sénégal, boom ca doomu Afrique. Ba tax na njiitu réew mi bëgg na ci googule mbir ñu fexe daal ba bindaat ci taarix, waaye nag bëgg na ñu jàngale ko ci l'école yi, bëgg na ñu samp ab mémorial fii ci réew mi ngir di fàttaliku yooyu des tirailleurs. Professeur Mamadou Diouf dikkaat na ci ne jot nañu amal enquête gu yaatu ngir xool ñan lañu jot a faat ci yooyu le boobule mbir Caaroy 44, ñaata tirailleur lañ fa jot a boom. Mu ngi ci yéen kaabi di Yor Yor gi. Yéen kaabi di Sud Quotidien génnagul Caaroy 44 mi ñu jot a fàttaliku démb gannaaw la xewoon ci atum 1944, tirailleur lañ fa jotoon a boom. Tey jii njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jël na bile dossier, bëgg na ci doxalin gu bees, bëgg na ci mbir yi leer ci xelu askanu Sénégal, rawatina ci xelu askanu Afrique. Yéen kaabi di Point Actu ne Caaroy 44 ba léegi génnagul ci xel yeeg xol yi. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci dajab démb fexe na sax ba rataxal diggante Sénégal ak itamit Gambie, ndax teewaayu Adama Barrow ak Umaro Sissoco Embalo, njiitu réewum Guinée. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Waaye nag ci googuleb ndaje njiitu réew mi sàkku na ngir ñu leeral mbirum Caaroy 44. Yéen bi di 24 heures ne na ci askan wi gindeeku, ndax dañ leen ca yàgg nax. Tax na nguurug Bassirou Diomaye Faye bëgg naa itamit mbir yi mun ñu mun ko teg ci taabal ji, amalaat enquête gu yaatu, fexe ba yëf yi gindeeku yaatu mun ca am. Waaye nag bëgg nañu ñu fexe ba mémorial ñu taxawal ko ci réew mi, fexe ba itamit li nga xamante ne mooy njàngale gi ñu fexe ba dugal ci lii di cosaanu Caaroy 44, maanaam ñu mun koo jàngal suñu ndaw ñi, ñu mun cee xam lu bëree bëri. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mooy ki ko xamle démb. Yéen ki abi di L'info mu ngi ñuy dégtal googule célébration 80eelu at gannaaw bu ñu boomee yooyu le Ailleurs yéen cabinet tey nag bëgg nañu daanaka googule jéey ak fitna ñu fexe ba tegaat ko ci taabal ji, waxtaane ko. Yéen bi jàpp ne boom la gannaaw bataaxal gi nga xamante ne moom la njiitu réewum France doota yónnee njiitu réewum Sénégal, te Emmanuel Macron jotut a teew ci bile ndaje. Waaye nag ci googule ndaje, Mamadou Diouf di historien bëgg na itamit ñu fexe ba Caaroy 44 la ca xewoon ak mbir yaak na mu demee, ñu fexe ba leeral ci askan wi ñaata tirailleur lañ ca jotoon a boom. Doon na lu yitteel ay historien yu bare bari. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye delloo na njukkal nag yooyu les tirailleurs yu Sénégal, xam ne bile dossier bëgg na mbir yi leer. Juróomi dogal yam ca jël mu ngi ci yéene bi di L'Info. Ba ca gën a fës mooy fexe ba mbirum Caaroy 44 ñu mun ko jàngal ci l'école yi, mun ko jàngale ci l'école yi. Googule mbir, yéene cabinet Dakar ma ngi cay joxoñ Paris, Paris moom ma ngi cay rasu ca la xewoon ca Caaroy 44. Yéene cabinet di Source A moo ñu ko yëggee ne démb rongoñ yi feragul ci googule mbir, ndax Sénégal jot naa delloo njukkal ay tirailleurs am, waaye nag fàttaliku la xewoon ca boom googule. Yéene cabinet di Walf Quotidien du ñu jóg di fàttaliku kii di Alioune Badara Bey, moom mi jiite kuréel gi boot bindkatu Sénégal. Démb la génn àddina, waaye nag bàyyi na fi taarix, bàyyi na fay loo xamante ne ay mbind yoo xamante ne askan wi daañ ci mun a sukkandiku ngir mun a gindeeku saay su ne ci li mu jot a bind. Moom dem si Yàlla Alioune Badara Bey, tey jii lañ koy jébal boromam, ñaanal ko suñu borom xaare ko ci àjjana gën a kawe.
Waa Sénégal, di nuyu waa diaspora. Serigne Cheikh Sarr, le marabout voyant, moom laay woowee the king of the ki Yàlla may xam-xam ci wàllum faj. Nee naa la foo teg sa loxo mi xasan bu fa bàyyi, fii la lépp di leere. Borom seet bu leer bi, Serigne Cheikh Sarr, le guérisseur des maladies. Nee naa la hémorroïde, ulcère, prostate, lépp ci gàncax ak ay reen, cataracte, glaucome ak bépp jàngoro bu nekk ci nit. Duñu bàyyi ndoxum siti bi sonal ñépp. Wooteel si numéro bi gaaw ngir mu saafaraw: 77 035 54 57, wala nga woote ci 77 736 76 21. Serigne Cheikh Sarr nekk fii ci diwaanu Daaru Cubb. Dama ki ko mën ak ki koy jéem du benn. The king of the king of the.